Samba, ñu daal di lay ñëw fekk ci li nga xam ne moo di huitième jour bi nga Aziz Dabala, nga nekk xaritam, jige woon ko à 100 %, ndax ñu ngi doon dégg li nga xam ne doon na ko wax ci Wave bi, que jëlal 45 000 yooyu jox ko ki nga xam ne moo di Samba Nguer, 15 000 bi nga daal koy jël. Tey lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñoo ngi sant Sénégal gi yëpp, di masawu Sénégal gi yëpp tamit en même temps, di ñaanal Aziz bi fi jóge, Abdou Aziz Ba, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge, ak kum fa fekk ak ku ko fa fekk. Waaw, loolu nga wax noonu dama ciy ñëw vite fait, parce que ku ne xam na ni ñun ay artistes lañ. Màggal bu jotee dañuy am ay géer comme ñëpp rek, ñu ñuy may paas di ñu kii. Après moom rakkam la ma boole loon, mu ni rakk ji na ma jox 45 000 pour ma jox ko man ak yeneen ñaari nit, Modou ak Am, ku ne 15 000. Noonu la 45 000 yi demee quoi. Voilà.
Kon jege woon nga ki nga xam ne moo di Aziz. Démb nag Yàlla def ki nga xam ne moo di Nabou ak consort bi nga xam ne àndaloon nañ ko, ñu def leen sous mandat de dépôt. Bi nga yëgee loolu, nan la la def?
Waaw, bi ma yëgee loolu, xam nga Sénégal moom mooy li may wax rek encore une fois, parce que da ngay gis bu Sénégal équipe nationale waree football, benn maçon jóge fële ñëw ne Aliou Cissé lii mu def du yoon, nangam ak nangam, te amul ay diplôme wala benn menuisier. Sénégal nañ bàyyi di taxaw palaasu Yàlla, nañ bàyyi di taxaw palaasu justice ak enquêteurs yi, parce que ñoom ñoo yor dossier yi, ñoo xam li ci nekk. Comprendre nga? Allahu axlam, Yàlla rek moo xam. Mais ginnaaw ñooñu leen si jël ni ñoom ñoo ko def, jàpp nañ leen, nañ bàyyi justice bi mu def liggéeyam. Waxuma kii moo rey, waxuma da kee moo rey, parce que man Aziz maa ngi ko mujjee gis sama décès doomu grand frère, mu ñëw jaale si ma, ndax man ak Abdou Aziz Ba dañuy gëj a gisante. Man damay toog 2 mois du ma ko gis, xanaa ñu daje tournage, parce que nit dina la jege mais doo leen jaxasoo. Jege ak jaxasoo bokkul. Dañuy nekk yenn saay si, mais moog Nabou li ñuy nekk moo ëpp. Man damay toog 2 mois du ma gis Aziz. Nabou lay fu mu dëkk nii xaw ma ko. Yaayam mi ngi may dégg, Penda, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam. Fii mu mujjee dëkk xaw ma ko. Nabou lay bi mu gëjee suñu kër ak léegi yàgg na. Voilà, kon nañ bàyyi justice mu def liggéeyam, parce que ñoom ñoo yor dossier yi. Voilà.
Suñu gisee ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ne wala njort ne ñoo def jëf jile, dëkk fii ci ginnaaw raay, nekk ay doomu ginnaaw raay, loolu itamit nan la lay def te ñu nekk ay ñoo xam ne jege woon nañu Aziz?
Non, parce que man ñoom dañuy Aziz yenn saa si mu ànd ak koo xamante ni man du ma ko xam. Am na ay xaritam yoo xam xaw ma leen, parce que man Aziz mi ngi dëkk Technopole, mais kër yaayam ak sunu kër sorewul. Kon mënuma xam ñi muy fréquenté ñëpp, parce que ñi muy xamanteel ñëpp man xaw ma leen. Voilà, ñooñu tamit comme ni ko sénégalais yëpp déggee, man noonu laa ko déggee quoi. Waaw, man Aziz.
Mais le fait que nga ne sànq que Nabou Leye li muy nekk ak Aziz moom moo ëpp, tey ñu tudd ko ci mbir mi, bett na la wala?
Ah, xam nga fii lu la bett rek da lay mën, parce que moom moo mujjoon a nekk ak moom, comme ni ko sénégalais yëpp gisee. Moom moo doon nekk ak moom, di ànd ak moom ci otoom tout le temps. Ah, ni ko sénégalais yëpp gisee noonu laa ko gisee, noonu laa ko gisee, parce que Nabou Leye ak Aziz ñoom ñaar ay gaañ lañ. Dama leen doon gis ñoom ñaar tout le temps ñooy ànd ci oto Nabou di def seen i sit ma koy gis. Voilà.
Mais en tant que xarit, démb tamit jot nañu yeneen révélation que ni bokkoon nañ ñoom ñaar, am nañ natt bu mu ko yoral ci 1 million ak ay or. Est-ce que tamit loolu waralul jëf lu ni mel?
Je ne sais pas, allahu axlam, Yàlla rek moo xam. Parce que lii xew suba man du xaw ma ko, mais natt bi man déggoon naa ko. Nabou bëggoon na ma boole ci natt bi, mais après bokkuma ci, man mujjuma ci bokk. Mais natt bi déggoon naa Aziz ci la bokk, mais xaw ma nag ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar am na lu ñu sekk yoo xam ni man xaw ma ko, xaw ma ko. Ñoom ñaar li ñuy nekk dafay bëri, ñoom ñaar ñooy dem, Nabou di dem këram di togg añ ak affaire yooyu noonu, mais man responsable la, aw ma temps quoi.
Mais ñàkk a bokk bi manque de confiance la wala? Parce que yaa ngi ni boole woon na la ci natt bi mais bokk.
Non, ñàkk a bokk bi mooy natt bi dafa man daa am ku ma waroon booleel pour ñu bokk benn loxo bi, parce que natt bi journée 10 000 francs la woon. Man munu ma ne ko man 10 000 bi day da nga may utal beneen couple. Après xam naa amul beneen couple bu ma booleel, après man bokkuma. Looloo waral ñàkk a bokk bi.
D'accord. Alors Samba, dañu gis, dañu lire ci PV d'enquête yi nga xamante ni moom mooy Nabou, bu ñu sukkandikoo ci PV yi, mooy dafa yónnee woon ñi nga xamante ni ñoom ñoo def ñaawte pour ñu xupp Aziz, parce que jàpp na ni comportement Aziz dafa am yu bëri yu nga xamante ni neexu ko woon. Loolu aussi lan nga siy wax?
Loolu Nabou moo ko wax.
Ci PV d'enquête yi.
Ah, loolu leeru ma, parce que man lu ma xam laay wax, lu ma xamul du ma ko wax, parce que comme ni ko tous les sénégalais yégee, man noonu laa ko yégee. Xaw ma, parce que man Nabou Leye bi ma ko gëjee gis def na 2 mois.
Su ma juumul, maa ngi ko mujjee gis tournage clip bu Tarba Mbaye, te clip bi léegi mu def 2 mois, léegi ñu dugg si 3 mois. Tournage bi laa ko gëj a gis parce que moom moo doon jouer kii bi quoi, boobu laa ko gëj a gis.
Mais est-ce que aussi est-ce que
Mamadou Lamine Diaw bi ñuy wax ni moom moo ko faat ci ay loxo boppam, yow jotoon nga ko xam wala?
Xaw ma ko, barki alxuraanu karim, parce que Aziz day am ay yeneen booy yu ko yu muy xam yoo xam day da leen di xam, man du ma leen xam, man aw ma jot, parce que dañuy jaawale jege ak jaxasoo. Yéen ñii da ngeen yéen a ngi taxaw, yéen ay journaliste ngeen, mais est-ce que yéen ñii ku ci ne xamante ngeen seen biir à 100 %? Pourtant da ngeen di sekk liggéey di daje, mais xamante woo leen à 100 %.
Mais Samba, li mu bëgg a laaj aussi mooy est-ce que du nekk en quelque sorte gàcce ci yéen ñi nga xamante ne ay danseurs ngeen, da ngeen di fecc, tey lu musul am te mën naa wax Sénégal, ki nga xamante ne day fecc comme yéen, ñu tuumaal ko si double meurtre, même bu fekkee si tuuma la ñu toll?
Ah, man de affaire yi ni ko sénégalais yi déggee laa ko déggee, ni mu bettee sénégalais yi noonu la ma bettee, parce que tamit affaire u rey dafa war a jeex Sénégal. Sénégal kuñ dox ba gis nga yor paaka dong guddi, dañ laa war a defeere 3 at ci kaso bi, parce que ndaroo jàmm. Bakkan dafa foor, nit du ginaar ba bu la neexee jàpp rey. Ay milliards sax jarul loolu pour man. Voilà, justice bi nag ñu ngi kontaan ci ki yoroon enquête bi, Adramé Fall lañ koy xaw ma. Ñu ngi lay sant di la gërëm, barki alxuraanu karim. Def nañ ci liggéey bu am solo, même pas une semaine ñu jàpp ñi def affaire bi. Sénégal gi yëpp ñu ngi gërëm police Sénégal, police DIC, parce que Adramé Sarr, parce que tamit lii nii dañ ci war a taxaw. Ku rey, comme ni ko Aziz ñëwee waxanul suñu kër di ma jaale si, ku rey dañ la war a rey. Ah, loolu bu fi ñëwul nii, Sénégal kenn xamul fu mu jëm de. Voilà, dafa war a jeex.
Lii nga xamante ne bii dafa impliqué ñaari acteur danse, muy Nabou Leye ak Aziz Dabala, yàlla na ko Yàlla yërëm. Lan ban image la mën a indi ci monde du showbiz, rawatina ci monde danse di daal?
Du voilà, du monde danse kese, parce que lii nii tous les sénégalais wala ci àdduna bi war nañ ci mën a tirer ay leçons, war nañ ci tirer ay leçons, parce que àdduna bi kenn xamul fu ñu jëm.
de manière
Allahu axlam, Yàlla rek moo xam ki def, mais enquête bi def na liggéeyam. Na sénégalais bàyyi enquête bi eggale liggéeyam, yoon def liggéeyam. Nit, Yàlla suñu borom dafa fonk doomu aadama, Yàlla dafa darajaal doomu aadama, Yàlla dafa darajaal doomu aadama. Nit rek màkkaama la doon, nit rek sangu ba set dem Kolobaan ñëw rek màkkaama suñu borom la, donte yoroo 100 francs. Kon nit, Yàlla mi ko darajaal du nangu dara loo xamante ni lu ñàkk fayda la ban nga ñu jël bakkanam ci nii. Voilà.
Mais lan ngay ñaax aussi sa frère yi nga xamante ni ñu ci showbiz bi d'ailleurs, ñu moytu mauvaise fréquentation, ndax léeg-léeg da koy jur yu mel nii?
Li may joxe daal du ci showbiz bi kese, parce que lii ku ne mën nga ci tirer leçon. Fréquentation bu bëri baaxul, nit du disponible, nit da ngay ñàkk jot. Boo ñàkkee jot léegi nga jot li ngay am, li ngay daw ci at li nga bëgg a am. Nit du am jot. Man de aw ma jot, man fréquenté wu ma kenn. Nabou Leye xaw ma fu mu dëkk. Billahi wal kitaabi wa rabul kaabati, bu fekkee lii may wax du dëgg, Yàlla naa topp Aziz. Mais man fréquenté wu ma kenn. Na ci ñëpp tirer leçon. Fréquentation bu bëri, toog ak kii tey, bu subaa nga toog ak kële, loolu na ci sénégalais yëpp bàyyi xel. Waaw, parce que dëkk bi dafa toll foo xamante ni man daf ma yéem quoi, vraiment, voilà. Ok, merci.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 Wala 76 019 19 19.